Khalifa, le cas de Massaly, Khalifa.
Yaa ko diw, yaa ko diw, eh, yaa ko diw, jël ses responsabilités. Eh, yaa ko diw, yaa ko jur, booy bi yaa ko jur, yaa ji yaa ko diw, yaa ko diw. Ñu xaaruñu sax ay test ADN, buñ fonton de, buñ yab de.
Te booy maintenant la.
Suñu doom la, xale boobu suñu doom la, innocente la. Yàlla ji def na test ADN bu leer nañu. Yow yaa ko diw, yow yaa ko diw, yow xam nga ni yaa ko diw. Yow ku la tegal kaamin saa waay xola su la nee waatal nga xam ni dëgg ngay wax, di nga waat ni yaa ko diw. Waaye yaa ko diw waay gaan, yow boy, yow saa yaa ko diw, yow yaa ko diw gaan, yaa si yuut mu leer nañu wala boog. Ma boy, yow man foogoon naa ni guerrier nga quoi, mais naka gan di tapet nga, yow këtt geen bu bon nga. Li fi nga toppoon Sonko di jaay réewande di tëbaka dal di tëb, naka tapet nga, buqat nga. Seen yeneen dossier yaa ngi ñëw de, gaa xam ne ñu demee de. Voilà, justice bi nañuy xaar rek, incha Allah rabbi. Waaw, mafia yëppay leer nañu.
Gars yi ñu ëmbal yu bëri, ñu ëmbal bëri nañu ah.
Dama nit waaw yow, mais mooy loolu. Der bi dafa yàqu ci loolu. Waaw, parce que amul sago ci Marka Ndiaye. Amul sago ci Marka Ndiaye moom daal gaa man la sum waay. Fu mu gis dugg fa ne dafa yut ba pare su paree ne du assumer ay responsabilités. Kii day mel ni wérul de, kii dafa dof de, ah. Parce que yéen ñii sama feebar la. Gars yi dañu naan feebar, feebar dafa bëri façon. Feebaru fen am na, mooy mythomanie. Feebaru sàcc am na, mooy kleptomanie. Yooyu yëpp ay feebar la. Feebaru bëgg jigéen am maanaam vice comme genre pervers quoi, xam nga dañ feebar. Mais da nga jël seen responsabilité de, yaa ko diw, booy bi yaay baayam, ñëpp xam nañ ko. Yàlla du fen te Yàlla moo teg test ADN bu leer nañ. Boo jëlu say responsabilité saa bu la fi yoon fekkee du baax si yow de.
Mais Mais seetlu nañ kilifa yi ñoom en général dañuy ëmbal booy ba daw seen
Voilà. Jigéen jigéen yow xanaa jigéen bu ëmbee sax yow nga topp ko naan yàqal ëmb bi, ah, loolu laa lay wax ni yoon dala siy daan kaso.
Yaay booy ba xamul droit na ko doon.
Parce que loolu maanaam tentative d'infanticide la. Yaay booy soxna si na dem porter plainte. Est-ce que ay dégg soxna yi nag dëgg la tey say naïf nañ xam nga ndeysaan mooy loolu. Waaw, mais man d'accord naa que ni maanaam góor yi ñooy yàq jigéen yi, loolu dëgg la, comprendre na. Waaw, góor yi ñooy yàq jigéen yi parce que genre clochard yi booy nga ñëw di ñoo di kilifa booy, ah, téye booy bi di zonze di ko taam naka tool ba la ko doon yóbbu xaw ma di ko taam di diw di diw di diw. Mais bàyyi kii du gor sax, kii du gor de, ah wa gars ay vrai baadoo la nañ quoi, ay këtt genn.
Booy bi dem booy bi.
Yaa ko diw de, yaa si yuut, eh, ñëpp xam nañ ni yaa ci yuut, yaa ci yuut de, yaa ci yuut. Bu ñu fonton sa réande bi nga doon jaay yooyu yëpp mbubb la ngay génn di yor sa fetal. Booy bi mu téye woon si oto bi di menacer, ah, naan xaw ma yéen a fi ñëw di taal yor fetalam, booy boobu ak famille wam ay parents am nañ dem porter plainte. Jub jubal jubanti nañ wax. Képp ku fi amoon loo xamante ni nii tooñoon nañ la ko, loo xam ni injustice la wala nga sentir ni injustice la, loo xam ni et Sénégal sa suñu justice tegoon na ko sa kaw nguuru Macky Sall, parce que nguuru Macky Sall banditisme d'état moo amoon. Yaa ngi dégg? Waaw, wuyu yi ñoo doon ànd seen biir, escroc yi, bandi yi ñoo doon ànd seen biir di def lu leen neex. Kon képp ku nga xamante ni dund na si injustice ba gis si boppam am lu ko naqadi, na delluwaat ci yoon, wax ak yoon. Bu dee yoon da ko tëjoon te plaignant am defoon na yu gën a garaaw te yoon tëju ko, na wax ak yoon ne ko waa tëjoon nga ma, d'accord naa, mais sama plaignant defoon na yu gën a bon, yu gën a doy waar, kon moom tamit tëj ko. Yow yaa ngi dégg? Waaw, loolay égalité, looloo tax ñu naan justice plus de kumba am ndey kumba amul ndey.
Mais gis nañ
Loolu suñu combat la te incha Allah rabi du ñu bàyyi. Est-ce que yaa ngi dégg?
Gis nga réseau.
Waaw, moo tax maye la xoola na gars yi dem dugal seeni plainte.
Léegi kon da ngay.
Maa leen yaa ko diw, demal nga plainte. Yaa ko diw yow, yaa ko diw.
Nee na di suba dina war a dem États-Unis pour attaquer Ahmed Khalifa Cheikh Ahmed Cissé quoi.
Na ma dem plainte man.
Non, Cheikh Ahmed Cissé la nar a.
Man képp, waaw, entre parenthèse, man képp ku gis sama bopp, ku képp ku gis sa bopp si man lu may wax ak lu may dénoncer, demal nga plainte ngir Yàlla war a suul laa, maa la ko ñaan, demal nga plainte. Bépp Sénégalais bu gis boppam si man lu may wax, ah, ak lu may def, ngir Yàlla war a suul laa, demal nga plainte. Te pare naa te man d'accord naa lépp lu ma def na xoolal na yoon dal sama kaw, bu ma sax jégal, bu ma may dara. Yaa ngi dégg? Mais yaa ko diw yow, eh.
Léegi Noo gisee taxawaay Ahmed Ahmed Cissé, Cheikh Ahmed Cissé, cas bi nu mu ko jëlee noonu, engagé ko teg Kaliphone défendre Massaly, moom mu défendre xale bu jigéen bi.
yaa si yuddee. Waaw. Waaw, xam nga tey si tey maanaam jigéen mooy société. Gaa nañ dawal yërmande jigéen yi.
Comprendre na? Waaw, mais temps bi booy gars yi ni ñuy yéegee si kaw jigéen, ni ngi leen di jéggee booy, dafa ñaaw, dafa salte.
Bilaay.
Man je déplore quoi, ñii di téye ay jigéen booy, di leen def ay xam-xam yu ñuul, di leen sëf, di sàcc seen ay bidéo, di def ay sacrifice. Comprendre na?
Bilaay.
Di jël xale yu jigéen yi, di leen jël def leen ay fowukaay, di leen yóbbu ay Dubaay, di leen jëndal oto, di leen jëndal kóol, jëlal leen ay appartement. Xaalis boobu yëpp soo ko dajalee, bu nekkee ay centaine de millions, ah ñoom li ñuy sàcc si yow ëpp na ay milliards di dem. Te loolu xale yu jigéen yi xamuñu ko. Am na ñu bëri ñu si nekk ñoo xam ne xam nañ ko, am ñoo xam ne xamuñu ko. Ñi nga xam ne duñu moy Yàlla, di jaamu Yàlla, nekk ay nitu Yàlla, seen biddéew mooy ëpp doole. Ñooñu ñi gën a sonal ba seeni kër dañuy yor ay caabi passe partout. Bu ñu génnee ñu ubbi seeni néeg di fa def ay deretu xajax, ay sobeex, di leen takkal néeg bi yëpp pour maanaam mu mën a um maanaam nitu Yàlla yooyu noonu. Comprendre na? Waaw, pour bu ko defee ñu suul seen biddéew. Loolooy maanaam chasse aux étoiles. Ñoom loolu la ñuy def. Lobby la bu mag boo xam ni xoola homme d'affaires, ancien ministre, ancien DG, artiste, ñu bëri laa lay wax, couche sociale bi ñëpp booy, ba si ay dawalkatu cag-cag, ay fenkat ñoo xam ne ay markatu taat nekk, da nga leen di yónni ci site yi ne leen dem leen ngeen wax lii, ñu dem waxi. Comprendre na? Yéen site internet yi ñu bëri, c'est un très grand lobby. Yaa ngi dégg? Lobby boobu moom nañ ñaan lobby mission secrète. Barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barki Maulana Cheikh Ibrahim Baye Niass, alerté naa ba sonn, maa ngi alerté de. Victime yaa ngi fii. Man yoon su ma wooyee fenuma, tuumawuma, sosuma, làqatuwuma. Ma indil leen victime yi ñu gis, def seen enquête bopp. Yi may wax nii ñoom nañ ko toppal seen bopp te nañ gisal seen bopp ba xam dëgg la wala du dëgg. Yaa ngi dégg? Xam nañ ñu mu demee de, xam nañ bu baax nu mu demee. Ko pour mbokk mënoo ko jëw. Man ndax tey say su ma nee ma vie en danger wala waruma ko sax wax, ndax état mooy day protéger lanceur d'alerte yi. Yaa ngi dégg? Voilà. Man saa waay, man gëm naa Yàlla, xeetu gëm Yàlla boo xam ni ah soo ma tëraloon tegal ma paaka di ma rendi sax, man saa waay bu ma nee laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sama xel dal na. Est-ce que ay dégg? Yàlla bu nee tey laay dee, boo dajalee médecin àdduna bi yëpp, bu ñu ñëwee ne kii du dee, dañuy sóob. Yàlla bu nee ndax man la sumuwaay dinaa dund, àdduna yëpp bu ñu ñëwoon ne kii dañ koy rey tey, day dee tey, dañuy sóob. Man kenn yorul sama bakkan, kenn yorul sama dund. Yaa ngi dégg? Waaw, laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Léegi tey say na gaa yi dool yërmande jigéen yi, nañ yërëm jigéen.
Jaajëf.
Waaw, Yàlla dafa fonk jigéen ba tuddee ko saar si suratul an nisaa yi. Non, suratul an nisaa yi mooy saaru jigéen yi ci alxuraan. Yaa ngi dégg? Jigéen Yàlla fonk na ko fonk boo xam ni société sénégalaise bu ñu jàppale woon jigéen ñi, di leen maanaam pousser à la perfection et à la spiritualité. Yaa ngi dégg? Benn jigéen du mooy Yàlla, benn jigéen du def lu xaraam, benn jigéen du def lu Yàlla sib. Su boobaa kaay ma wax la, jigéen sénégalaise yëpp ay wàllu yu ay nitu Yàlla nañuy jur. Barki alxuraan. Na si gars yi góorgóorlu, jàppale jigéen yi, dawal yërmande jigéen yi. Yaa ngi dégg? Tey say gaan boo dëggalee sa bopp ne guerrier nga, bandi nga, ah da ngay nàmp te takkoo, mais yow la yàq suñu borom la, man du ma la juger. Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà, xam maanaam takk kat. Yaa ngi dégg?
Takk.
Kat.
Quand le rapport.
Xam nga loolu maam mi mel ni maanaam takk doga kat mooy yoon. Xam nga takk doga kat.
Mooy yoon.
Takk doga kat.
Mooy yoon.
Takk doga kat, mais pas kat dogay takk. Est-ce que ainsi? Voilà.
Xaar, xaar, xaar.
Yeah, loolu na si gars yi bàyyi xel, comprendre na? Voilà, takk doga kat.
Nga ni. Nga ni.
Takk doga kat.
Nga ni.
Takk doga kat, mais pas kat doga takk. Est-ce que ainsi? Maam gars yi bàyyi njaaloo bi, njaaloo bi nii gaa man la sum waay mooy um réew mi, mooy um Sénégal. Booy dinañ jubbanti laa lay wax nii, xoola mun nañ jubbanti benn 10 ans, 50 ans bu gars yi bàyyiwul sobe bi ak njaaloo bi. Ñii di tëddee jabaru jàmbur, gars yi dañ koy def. Gars yi tëddee jabaru jàmbur yi pour yokk seen ay pouvoir, dañuy def loolu. Booy lu gën a ñaaw te booy ngeen baal ma de, askanu Sénégal, baal leen ma àq, baal leen ma, mais dëgg laay wax.
Jaajëf.
Dëgg moo neex Yàlla, mais dama ni la am na ñoo xamante yi nii, comme ni ko juif yi di defee, ñoom dañ koy def, di tëdd ak seen ay waajur wala di def inceste.
Am na Sénégal.
Barki alxuraanul karim. Booy gis nga lobby maçonnique comme juif yi,
Loolu xam nga léegi beneen dañuy jël émission spéciale ñu wax si affaire mas.
Gars yi Non, loolu bu ñu siy wax booy, loolu xaa kon dañ siy yendu, incha Allah rabbi.
Dinañ si wax, incha Allah.
Waaw, mais dama ni la tey si tey na gars yi dawal yërmande jigéen yi. Yàlla nee na laa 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 mooy maanaam bul, yaa ngi dégg, bul jege laa taqrabu zina.
D'accord.
Yaa ngi dégg, laa taqrabu zina.
Jaajëf.
Kon nañ bàyyi njaaloo, wala bu ñuy njaaloo ba tooñ doomu jàmbur yi, nañ jël seen responsabilité. Yaa ngi dégg?
Jaajëf.
Voilà, waa jooju noonu, yow laa waxal de, yaa gën a xam ne yow laa waxal. Tapet nga, ngay génnee ay arme naan da ngay dem si manifestation yi di bandi bandilu, ah.
Jaajëf.
Justice mi ngi ñëw léegi, mais gis nga booy bi, ah, yow saa waay xoola, yaa si yuut booy bi, yaa ko jur, jël ay ses responsabilité, nga dem utal ko këyit. Yaa ngi dégg? Loolu demande nationale la, bul tooñ suñu doom.
Jaajëf.
Ni nga ko juree ñun noonu nañ ko juree ñun ñëpp, ñun ñëpp. Saa waay xoola, am nañ njaboot. Yaa ngi dégg? Nañ ko teg si yoon, bàyyi yëfu sauvagerie yii, comprendre ñii duñ ay nit quoi. Moo tax état bi naa war na si jóg nànk-nànk, incha Allah rabbi. Xam nga, waaw, mais na nga utal booy bi këyit, yaa si yuut, yaa ko diw, ñëpp xam nañ ko, àdduna yëpp xam nañ ko.
Takk dooga.
Waaw, Yàlla weer na la.